Bismillah, tali bi la fay dee bari na de lool. Tribune yéene kaa ne yoonu Kaolack ba day, waaw, accident bi nga xam ne nag ñeenti doomu aadama ñoo fa faatu woon. Ah, chauffeuru camion ba day 4 atu Yàlla kon lañ ko tëj, maanaam bakkan bu mu rey bu ne dana fa tëdd atu Yàlla ak 20,005 yu tëgas lëf. Waaye yoonu Fatick bi tamit accident bi mitti na de lool. Waa Grand Place ne bilaa ba day jógee na ci juróom ñaar, dem na léegi ci 10 doomu aadama yu dee. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Dama ne la yoonu Diouroup ba day, Tribune yéene kaay nee na 13 doomu aadama kon ñoo mujj faatu. Le Quotidien yéene kaay ne 11 doomu aadama la kay yokk ca benn, 11 morts. Te nekkul ne tali bi dong mooy rey de, déedéet. Box boobu di ne juróomi gaal yoo xam ne dañoo suux, lu tolloo 10 ci ay doomu aadama yoo xam ne kon dañoo faatu ci benn semaine kese, doy na waar lool. Ana gouvernement ba laaste Macky Sall kay, ah, démb ca conseil des ministres ba daal dinay jañax nag ay nitam ministres yi, nee na leen liggéey leen na gaaw. 24 heures yéene kaay ne reetaan leen gaaw ceex ceex may ree, ndax gouvernement bi di yoon nag dinañu liggéey. Ah waaw, dafa mel ni kat Macky Sall loolee la wax démb ca conseil des ministres ba de, ay taf yëngal ak yooyee jeex na fii, jamonoy liggéey ci boppam kon la ñu toll. Mbir mi nag na ànd ak xarañte, na baax te na dox nag teg ca. Évidence yéene kaay ne conseil des ministres ba kay ambiance ambiance waaye bu tar, tension boo xam ne am na ci ay ministres yoo xam ne kay Macky Sall démb, waaw, dama ne la daa xëcc seeni nopp laa la wax. Waaye xam nga leen moo ca doy waar. Tribune yéene kaay nee na Macky Sall de nee na plan décennal de lutte contre les inondations bi, waaw, day defaat beneen mar day tali 2023 2023. Yeewee Samba critique yéene kaay ne Macky Sall wan naa suna 765 milliards yi tooyoon ya, waaw, beneen plan dee la tegati 2023 2023. Waa xaalis fee anamu? Yow Macky Sall olee mu audité plan wu 2012 am bële. May wax Macky Sall naan dee insister gouvernement am bi le ngir ñu defaraat nag beneen plan 2023 2023. Aya bi man sa la cruz yéene kaay Pape Sarr bi ne lii nag xanaa mooy nañ leen fàtte gaaw, ñaxtu yeeg, plainte yeeg, marche yeeg, sàcc geeg yëpp nañ leen ko jël daal du koy fàtte comme ça. Eh way Samba, Le Soleil yéene kaay ne action gouvernement ba day, waaw, Macky Sall jëleeti na ay mesures de, joxeeti na ay directives. Réew mi quotidien ne dëgg la, wàllum inondation yi, waaw, Macky Sall de nee na dañuy defaraat beneen plan bu bees 2023 2023. Eh way Samba, ca jamono jooje Tribune yéene kaay nee na la grande coalition de l'opposition bi day, waaw, tey jilee lañ koy lancé 16 heures Fun City laas. Waaye waa PDS génn nañ ca, ñoom bàyyi nañu maar day tali, bàyyi nañ ñoom Sonko gàngoor ga de. Tribune yéene kaay ne dama ne PDS la, Mamadou Diop Decroix ak Papa Diop nee nañ duñ ànd ak ñoom Khalifa Sall ak ñoom Ousmane Sonko mi lee mu waay. L'Observateur ne dëgg la de, maître Abdoulaye Wade ak Mamadou Diop Decroix ak Papa Diop, waaw, nee nañ bokkuñu ci coalition bi lee nga xam ne waa PUR ñoom ñoo fa nekk bu Serigne Moustapha Sy, Taxawu Sénégal Khalifa Sall ak Pastef bu Ousmane Sonko. Yéene kaay groupe Futurs Médias gi ne gars yi ay jafe-jafe jiitu la ñu am, ku ci nekk ne mana booy benn ñaar bu ñu booloo day dañoo bëgg a def la ñu defoon ca 2009, maanaam gagné collectivité yëpp. Waaye nag bu Yàlla dogalee ñu booloo ba pare te Macky Sall gagné leen, psychologiquement problème day daal am nag, problème day daal di am de. Critique yéene kaa ne coalition opposition bii di ñëw ci élection locale janvier 2022, waaw, PDS day la mu def ñoom Ousmane Sonko mi lée mitti na de lool. Tafsir Thioye ah nee na PDS day li ko jaaxal dañoo jekki-jekki rek gis benn charte boo xam ni coalition bi PDS, Taxawu Sénégal, Pastef ak PUR ñoo ko signé. Source aane kaay nag may expliquer la lan moo tax ba waa PDS ne duñ bokkati kon ci coalition boobee. Xam nga buñ ne Taxawu Dakar, ne Ndakaaru Ndiaye Jël Diop, Khalifa Sall, ne Ousmane Sonko Ziguinchor, waaw, waa PDS nag ñoom dañ ne grande ville yëpp ñoom ñooy nekk ay tête de liste. Eh way Samba, lu ko mooy ñu bàyyi. L'Observateur ne Seydina Fall bu Gaseli day, waaw, nee na génn na ca candidature am ba day ca mairie bu Guédiawaye. Léegi nag Aliou Sall lay jàppale, nee na yaay moo ko ko sant. La ilaha illallah, Guédiawaye googe, waaw, yéene kaa gi ne élection locale yu 2022 yooyu, waaw, journaliste ba Ahmed Aïdara day tudd sa boppam miti mën na faa jëlee maire ba Aliou Sall de. Aha, sondage yaa ko wax. Exclusive yéene kaa ne waaye waa APR Guédiawaye day secrétaire généraux yi nekk te cinq communes ya def nañ déclaration, parce que nag nee nañu ñoom waa APR dañoo war a dakal naan kii mooy candidat, kii mooy candidat. Aliou Sall moo war a taxaw wax critères ya. Waa Grand Place ne APR bu Tëngéej day Rufisque Ouest, waaw, nee nañu Jules Ndoye la ñu bëgg ba noppi nag di attaqué Ismaïla Madior Fall. 24 heures yéene kaay ne élection locale yooyu, waaw, Pikine Nord ca kanam nee nañu Fatou Mbacké Diagne mooy seen candidat. Ñëw Dakar Times ne Pire gële Pire, ah, askan wa tam nee nañ Ndoye Bane bu RFM mooy seen candidat. Ñëw ca kaw la gee doomu Baye Niass yi, waaw, nee nañ Abdoulaye Xuma mooy seen candidat. Ñëw 24 heures yéene kaay ne certificat de résidence yi nga xam ne yenn ci ay maire dañ ne duñ ko joxe, waa Sénat bi day jubbanti nañ leen. Le Soleil yéene kaay ne waa Sénat bi kay xam le nanu ne nekkul ne certificat de résidence kese nga mën a joxe pour wane ne fii nga dëkk, mais facture courant ngi fi, ndox ngi fi, téléphone ngi fi, adresse bi ci carte d'identité bi nag. Kaolack googe Direct News nee na gis nga inondation yi ca Kaolack, ca Mbour ak Ca Fatick, waaw, Doro Gueye xippil xool jébal na kon ñi nga xam ne dañ cee am ay loru la day sinistré, ay moto pompe ak ay carburant. Looloy dëgg de. Yéene kaay Pape Jogoy Fay bi ne Mamadou Kassé day directeur général u SICAP ci inondation yi nee na ñi nga xam ne ñoom ñooy jëfandikoo jafe-jafe bi nga xam ne moom la askan wi dund ni la di ko politiser, mën nañ leen jàppee ne ay criminel day maar day taal. Mamadou Kassé ne waaw, parce que nag yorinu inondation yi, gestion dañ koo war a defee ak dal di lucidité, engagement patriotique, parce que daf ci am yenn ci ay gox yoo xam ni nit ñaa ngi fa dëkk, gox yooyu yëpp dañ koo war a defaraat laa la wax. Te gis nga bu dul woon nag plan décennal bii, Mamadou Kassé mooy wax de, kon inondation yi dana fi gën a doy waar, gën fee miti laa la wax. Dem naa ca football ba laaste gayndey Sénégal yi gagné nañu démb Togo day, waaye mbir mi àndul ak xadar de, déedéet. Source aané match Sénégal bi démb kay saful yàpp saful jën, maar day taal. Waaw, Libération yi ne kaay ne Afrobasket bi Sénégal day mujj gi Angola tiital nañu de torop sax, waaye ne teewul qualifié nañu kon demi-finale. Sénégal Côte d'Ivoire lay dajel sa jamono joojee. Ah, dundu gaa ngi seer mi ci lool. Tribune yéene kaay ne non, mbir mi kay nag fi mu nekk nii fépp la pëcc xoo laa la wax. Syndicat yeeg, consommateur yeeg, baykat yeeg, nappkat yeeg, réew mi kay fi mu nekk nii comme màggat mu feebar laa la wax. Foo laal day miti. Waa Grand Place ne njëg yi nga xam ne dañu koo yokk, dundu gi seer lool. Waaw, waa banlieue ba day ñoom Babacar Mbaye la Gunaas nee nañu le 5 septembre dañuy organiser marche, génn leen ñu ñaxtu ndax dund gi daa seer. Gis nga dund gi ak lum seer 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 te waxuñ ci pétrole bi, dund gi du mës a wàññeeku, déedéet, parce que suul gaz du ko tere xeeñ te troisième mandat dañ ko fiy tere rek. Boo paree ma ne la alaaji tëjal.